نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Waaye bu fekkoon ne dina am fu ma jëmale sama kàddu ci bépp ak gàttal, bind naa ko ci téere bi. Xutba war nañ ci bàyyi xel yu bari di ko ci def, ci préparation ba, ci fullaal ko, ci faydaal ko, ci sellal ba, ci def ko mu nekk lu scientifique ak yu dul jeex ci ay considération. Waaye nag noonu itam la am nag yu ñu cee moytoo, ndax imaam jàkka responsabilité am, noblesse su rôlam, rëyaayam ci diine ji ak defar pas-pas yi ak defar jikko yi, amul dara lu mel ni moom. Na ko wóor ni ko bokkul ak ab activiste. Dina ma metti bu ma gisee imam bu sol mbubbam activiste. Bokkuñu, bokkuñu. Rôlam moo gën a fort. Loolu moo tax dina am yu jar a bàyyi xel yoo xam ne activiste yi mën nañ koy def, mais imam du ko def. Te actualité bi ñu mujj dund, dama ci daan gis lu mel noonu. Am na lu ñuy wax la particularisation. La particularisation, kenn du ko def ci xutba, kenn du ko def ci xutba. Xutba ñépp ngay waxal, ñépp a nekk ci sa gannaaw, nga war a wax luy jëriñ ñëpp, luy kontaanloo ñëpp, luy bégloo ñëpp, luy tax ñi gën lay naw, gën lay fonk, gën a bëgg diine, te doo frustré kenn. Loolu lu cosaanu la ci lislaam, lu cosaanu la ci doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki lu mën a def ak loo ko mën a xamal, waroo ko duut baaraam ci turam wala ci melokaanam bu ne ñépp xam ci biir xutba. Boo ko defee, imam activiste nga gën a doon que ci imam bu xam lan mooy xutba, lan mooy taxawaayu xutba, lan mooy noblesse am, lan mooy transcendance am. Waxantuma de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal. Bu daan wax daf naan: maa baalu aqwaamin faalu kaza wa kaza. Nit sàngam wala mboola sàngam, waaw, lu tax ñu def lii? Waaye du tudd tur. Buñ jàppee ne nag tudd tur ci xutba la bokk, ci xeexal diine la bokk, war nañ ñu soxlawaat xam yan base morale scientifique yoo xam ne ci la sermon du vendredi war a sukkandiku. Doo ci fay bor itam. Am ak problème sa soxna du tax nag nga xëy nag di def xutba ne jigéen ñi dañoo bëri problème. Wala imaam nga bor nga fa leb nga bor yu baree bari fay la ko, tax nga def xutba ci war a jégale ay bor. Loolu imaam du ko def. Wala bokk nga ci benn mboolo sàngam wala benn kuréelu sàngam, nga def xutba buy dëgëral seen benn position wala seen benn taxawaay, pour boo paree dem ci seen gaay ne dégg ngeen sama xutba gi. Imaam du def loolu. Maanaam kon waxtu bi dafa gàtt, du ñu mën a junji lépp, waaye dama bëggoon a def tëll boobu ci loo xam ne des fois danañ koy gis ci actualité yi, muy yóbbu imaam yi ñu gën a nekk ay activiste boo xam ne amul considération morale scientifique yu muy def, que ci imam boo xam ne ni li muy def dafa ànd ak noblesse ak transcendance ak itam summeeku ba set wecci ci lu dul ut Yàlla, ci lu dul xam-xam, ci lu dul jëriñe, jëriñe goo xam ne ñëpp ci yemoo te kenn du ko ci mere. Kon su ko defee, macha Allah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu, rawatina di leen sant ci mbubb mu rëy mi nga xam ne solal ngeen ma ko te mu mel ni daf ma ëpp, waaye ci seenu mbaax la rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qabla kulli shay, noo ngi ndokkeel Cheikh Abdou Fatah. Woowu nu fi nag pour ñu koy jay, woowu nu fi pour nu koy yëkkati mbaa nu koy dara jàll. Woy juróom Serigne Abbas Sall bind na ay marsiya ci Seydina Muhammad ak Cheikh Ahmed Tijani Chérif al Fatimi. Bu ko neexoon tey mu wut ay woykat yu bokk ca kër googa, nu nëw tey def animation. Waaye gis ngeen tey woowu nu fi benn woykat, du woykatu Tijaan, Du waykatu murit, du waykatu xaadir, du waykatu laayeen. Waaye beneen particularité bi nga xamante ne jataay bi am na ko mooy xool leen jataay bi, aima yi kenn raxu leen, du DG, du politicien, du kenn koo xamante ni bii borom tur la ci wàllu adduna bu leen rax. Loola liñ ci jànge mooy sëriñ bi am na cër bu mu leen jox, ndax yéen ku feeñ jamono yéen a ko jox aw tur. Man damay faral di wax sëriñ bi ne imam ku sonn la Sénégal. Nit day am gone ñëw fekk la sa kër 21 heures du soir ne la imam suba damay tudd, nga ne ko foo dëkk, ça prouve que ni xamoo ko, waaye tey am na soxla ci yow te doo ko ne du ma la tuddal ndax boo ma rombee doo ma nuyu, amoo droit ci loolu. Sëñ Assane wax na ko léegi, position imam Sénégal daa metti. Mu xëy 9 heures yow lay jëkk soññe ne la imam foo toll, nga sol sa mbubu ñëw toog, mun la xaaral daa am ñu nuy xaar, nga toog yow imam toog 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 ba 10 heures doo ñeme yëglu ndax yaay imam ci jàkk ji. Mu toog ba 10 heures et demi que mu bëggoon mu fekkee tudd ba nitu àdduna lay doon, mu door a ñëw mun la imam bismillah, wala bu doon ab sëriñam léeg-léeg sax sëñ ba ñëw toog ñu poussé yow imam jox sëñ bi ne ko tuddal. Yow imam yaa ngi toog bi ngay xëy xamul ndax am nga dépense, xamul ndax bàyyi nga dara ci kër gi, nga toog ba mu tudd ba noppi ñu ne tuddee ni diw gone gi am ko sara xolle jox xar bi la njuga ma ca njare sala xari gone maam gana biraan Jóob nga làbb 10,000 jox ko kooku di la bàkk moom mu yeewee ko. Imaam toog ba midi ñu doog a tas jotaay bi, bu paree nga jox ko 400 ne ko imaam yow ku baax nga, imaam ni mu àndee ak dal ci yow ba tey waxul dara deful dara, 400 leen mën ci moom ci ku ne tuddal sab doom. Imaam dafa sonn Sénégal. Da ngay gis ku faatu ñu xëy suba ne imaam diw faatu na, mu dagg yitteem yépp ñu war ko denc tàkkusaan, imaam sañ ca bouger, mooy sang, mooy sang, mooy jullee, mooy suul, buñ paree du am lu dul jërëjëf imaam. Te imaam daa am lu nit ñi warloo amoo. Man damay faral di wax ni képp ku dëkk ci barab war ngaa fexe ba sa diggante ak imaam ba yéwén, ba boo ko jiitoo bu lay jullee mu yëg ni ku baax a ngi nii, lu mu xam ci ñaan mu sof ko ca. Imaam dees koy bokkal, dees koy nuyuwaale fajar, waaye dees koy gunge timis. Imaam dees koy bokkal, dees koy nuyuwaale fajar, waaye dees koy gungewaale timis ngir responsabilité bi mu yor. Kii nag loolu la xam, moo tax tey mu ne ak respect bi mu am ci yéen na leen woo ci barab bu taaru bii. Mënoon naa loué bâche teg leen ci mbooy mi, ngelaw li ñëpp wër leen, mu ne fang, waaye dafa ne barab bii comme que dañ ko fee def ngir Yàlla, te ay ima yi noo fi nekkal Yàlla wuutu yonent yi, mu indi leen ci barab bii ngeen toog su yére yi baax, mu taal kilim bi. Bu nu paree kenn ku ne dégg nga li juga wax, lan lay jox yow yaa ko moom, waa jàkka ja moo mënu ko, boo demee nga dugg seen ak teppi nu la neex defal. Kon sëriñ bi noo ngi lay ndokkeel. Fi may damay tënk, sëriñ bi tabax na 242 jàkk ak 7 yoo xamante ne pareegul te ñu bëri xamuñu ko, waaye moom liggéey bi Yàlla la koy seedeel, ndax Yàlla bu ëllëgee mooy fay. Yow mal xiyaam, il faut que ça soit clair, yonent du fay, xutbu du fay, aarif billahi du fay. Alquran boo ko jàngee wasa yajzillaaha la ñuy wax, Yàlla mooy fay, ab sëriñ du fay. Moom mu seedeel jëf ji Yàlla ndax loola bàyyi bëggul. Waaye li ci gën a yéeme mooy moom mi du moom rek de. Njuga maa ko woo léegi di ko laaj jigéenam bi nga xam moom la bokkal liggéey bi, mu ne bëggul ku ko tudd. Sénégal nit ñi ni bëggee ku leen tudd, ni ñu bëggee siiw, ni ñu bëggee statut, ni ñu bëggee réseaux sociaux yi, ni ñu bëggee TikTok. Moom jigéen di muy àndal di ko liggéey, boo tàppee woon turam tey ci réseaux sociaux yi doo ko gis. Te jigéen ju mën góor la, moom it ñoo koy ndokkal jotaay. Yaa ay ima yi nanu ñaanal sëriñ bi. Barab bii Oustaz Assane santul Sall, santul Seck, santul Jóob, Yàlla la sant.
Macha Allah, macha Allah, Kay.
Lépp lu fi ruusee buñ ko dajalee ba at mi jot wala weer wi, dañuy seet nu mu toll, ñu seet ñi nga xam seen ndoxo jot seen ginnaaw ñu jox leen ko. Abdou Fatah sor ko lekk moomu ko. Waaye beneen bi nga xam fa lay daaneel sama kàddu mooy danoo jara ñaanal alxayriya. Oustaz moom mi jóge na fi dem ci ab dëj, am soxna su faatu, gone ga di jooy. Xam nga jigéen di faatu bàyyi xale, xale ba di jooy. Abdou Fatah ne jox leen ma xale ma yóbbu ko, ma ne may yar ko. Xale bu yaayam faatu nuy suuli soxna sa mu ñëw ci dëj bi, xale ba di jooy, yaramam tooy, xolam tooy, mu ne jox leen ma xale bi mu yóbbu ko alxayriya.
Ñu ne ko bu la neexee sax boo demee nga tudd ko. Xale boobu tey ma ngay jàng Alquran te du benn du ñaar. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa
Alxayriya am nañ ci pànc yëpp. Alxayriya ONG la boo xam ni lépp luy social ñu ngi cay liggéey. Ñu ngi liggéey ci action sociale. Tey jii boo demee ministère de la santé, action sociale, ñi ngi lëkkaloo ak ñoom. Nga xam ne si tey ci région yi Sénégal yëpp, 14 régions yi ak quelques départements, seen représentant action sociale mooy représentant ONG Al Khayriya ci convention boo xam ne dañu ko def ak ñoom. Kon ñooñu lépp loo xam ni su jëm social la, lu jëm ci hôpitaux yi wala boog ndimbal yi nga xam si dañ koy jox néew ji doole yi, foofu dañ ko fay def, ci ñoom lañ koy jaarale. ONG Al Khayriya mi ngi dem ci teen yi. Tabax nañ léegi, tabax jege na ay 600 teen yoo xam ni tabax nañ ko ci Sénégal ak sous-région bi. ONG Al Khayriya dina dem ci jàkka yi, comme ni ñu ko waxee léegi, tabax nañ 245 mosquées yoo xam ni pare na, 243 yu pare ak quelques yoo xam ni xëy na incha Allah balaa yàgg dana pare, ñu jox ko seeni borom. ONG Al Khayriya ba tey dina defar ay boulangerie, parce que fi ñu toll ni am nañ lu mat juróom-ñett wala juróom-ñeenti boulangerie yoo xam ni ak ONG Al Khayriya ñoo ko defar ba pare jox ko ay jullit ñoo xam ni ñu bëgg a liggéey leen, jox leen ko, nga xam si dafa am rek benn charge bu ñu leen teg leen fin du mois bu ne na ngeen indi li ñu occupé leen ko ba mat. ONG Al Khayriya mi ngi gunge tamit étudiants yu bari yoo xam ni ci bitim réew, fu mel ne Soudan ak Égypte, bari na ñoo xam ni ñu ngi leen fay jàppale. Te Dubaï, Émirats arabes, bari na étudiants yoo xam ni ONG Al Khayriya ñoo leen wutal bourse, ña ngay jàng foofu. Kon ONG Al Khayriya yemalewul foofu. Am ONG Al Khayriya dugg nañ ci njàngale, parce que franco arabe tey jii Dakar am nañ fi franco arabe boo xam ni mi ngi nekk Castor. Kooku daaw jéeg bi ñu année bi ñu ubbee deuxième année bi, ci 10 meilleures écoles yi nekk Dakar ci lañ leen boole, ci Lorrain bu ñu doon def fële ci Sorano. Année bi passé ñu doon def entrée en sixième, xale yi entrée en sixième ak certificat, gis nañu xale yëpp am nañu réussite 100 %. Am nañu franco arabe fii ci Diamniadio, am nañu franco arabe fële ca Kédougou, am nañ franco arabe fële ca Tamba, am nañ franco arabe ca Ngéwul, am nañ franco arabe it fële ca Louga. ONG Al Khayriya yemul foofu tamit, mi ngi nekk di jàngale li ñuy tuddee maxul ummiya, mooy jàngal mag ñi, parce que xam nañ ni mag ñi, rawatina jigéen ñi, magu jigéen ñi, ñoom ñooy yore kër yi. Ñoom bu fekkee ni seen yar dox na ak seen lislaam dox na rek, société bi dina mën dox. Loolu moo tax ONG Al Khayriya dabaatar defar ay école yoo xam ni ay mag ñoo fay jànge. Tey jii fii ci Mamel rek li fi jànge jege nañ 600 jigéen yoo xam ni ay responsable lañ, ay ñu bari fenn fenn lu ñu jóge jàng si. Am nañ ko ci Tamba, am na fële ca Kédougou, am na tamit ca Louga, am na ca Ngéwul, te am na tamit ca Thiénaba, te ñu ngi koy préparé tamit ci yeneen place yoo xam ne yu bare bare. ONG Al Khayriya ba tey ci yi ñuy def yëngatu, ñu ngi poste ay poste de santé. Am na ay poste de santé yoo xam ni ñi ngi ko tabax, équipé ko, lëkkaloo ji ak def convention ak waa ministère de la santé, nga xam ne si su boobaa ñoom ñoo ñuy jox médecins yi fay liggéeyee. Ñun nag ñun ñooy reste yi des. Bu ko defee faj maag lépp rek ñu def ko ca nam gën a yombe. Ak benn ci waaw, mu ne ONG Al Khayriya nan la ñu def ba dajale zakat mel nii. Adduna bi li am solo rek mooy booy liggéey ngir Yàlla. Xam nga li gën a fort, est-ce que xam nga ne àjjana am na lu ko gën a neex? Yàlla moo ni wa ridwaanu min Allahi akbar. Yàlla ne àjjana li muy neex neex, sama ngërëm moo gën a neex, moo gën a neex àjjana. Ngërëmu Yàlla mooy gis Yàlla. Nit dana dugg àjjana te amul ngërëmal Yàlla. Nga xam si xëy na dañ koo sawe yóbbu ko wala ñu jéppi ko yóbbu ko rek. Yàlla ne la wa ridwaanu min Allahi akbar. Kon mooy lépp looy def rek,
Jublu ci rek am Yàlla. Ci loolu nag la ñu def ñun di ko def lépp rek wut ci ngërëmal Yàlla. Moo tax transparent boobu ñuy liggéey, am ñu la gis nag, bu ñu wootee dara, dañoo bëgg a def lii, dañoo bëgg a tabax jàkka rek, am na ñoo xam ne am nañ kóolute ni ñii kat bu ma leen ko joxee jàkka ja dana dem. Ci zakat bi noonu la, biñ ko commencé, am ñoo xam ne ñëw nañ ni kat wóor na ma ne Alxayriya ni ñu liggéey mu leer ma, sama asaka bii kat su ma leen ko joxee dana àgg fa mu war a àgg. Loolu moo waral bi ñu lancé lu mel nii ci diir bu gàtt, affaire bi xaalis bi dem ba toll nii, dem ba toll 32 millions. Loolu vraiment loolu loo xam ni dañ koy sant Yàlla, di ñaan Yàlla ñu bañ ci gis suñu bopp mukk. Nombre bi sax bëgguñu woon tudd, mais dañ koy bëgg a def pour ñaax nit ñi, ñaax Sénégalais yi ñu génne asaka, parce que asaka du alal joo moom, alal ja boo xam ni dafa Yàlla moo ko dugal sa biir alal, ba pare la génnee ko, joxewaat ko, jox ko diw, jox ko diw, jox ko diw. Ñooñu da nga war a génne asaka ba xaalis ba boo ko téyee sa bopp, boo ko téyee sa xaalis boole ko ci, yaa ngi mooy Yàlla, Yàlla mi ngi lay rëbbu. Te bu génnul fii dana génn ci naneen, te buy génnee naneen mën naa yóbbaale leneen. Kon nag asaka nañ koy génnee bu baax. Loolu nii lañ ko jaarale, te di ñaan Yàlla ni bu déwénee wala fii ak ba déwén, asaka ya ñuy dajale ñu dem ba mat ay 200 ba 300 millions, ñu yaatal ko ba nga xam ne journaliste yi sax mën nañ leen jox asaka, incha Allah.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.